Ba gis sunu maam bi nekk Touba, waaw, Sëriñ Cheikh Ahmed Bamba, gis ngeen lañ ko won ba ñu jaar ak moom ak nañ ko déporté yóbbu ko Gabon, ndeysaan. Te mu naan asiru maa al abraari xiina asiru, waaw, wa danna al ida anni hunaka asiru. Ndeysaan, lay ndeysaan, lay ndeysaan. Nafa nafa li gayrillahi fi Ndakaaru, waaw, kulla adan lii xarrahu jarrahu makkaaru. Waaw, mu ni wajjahtu wajhi ila almaliki fi l ardi walsamaai walmaliki, daat ni hadaytani sifta lada Konakiri lilmustafa almaaxi bila tanaakuri, dacaani arraximu cinda daawume lahu bima agna an attasaawumi. Kon nag yassara li almuna lada limbarwali xiina qaada li maa gaaba an kulli wali. Ku nekk ak la la Yàlla defal. Waaw, ndeysaan, mu ni Yàlla nga ma doon ommat pour ma jëli lim ma di lim ma dikk ñama àndal defa ni damay dem ñoom pour ñu tëj ma. Ñaari baat yi, waaw, asiru maa al abraari, maa al abraari pour déclencher la ma Yàlla dig xiina asiru. Waaye nag wa danna al ida anni hunaka asiru. Waaw, ñu defa ni prisonnier la, waxin la,